Ban télé la?
Leeri TV, IYAT TV.
Ah.
IYAT TV, sunu bés ak Leeri TV.
Waaw, lu ngeen bëgg a xam?
Tournée bi màggal.
Ah.
Wax ñu si màggal gi rek, ci màggal gi rek.
Waa, neex rek, neex rek. Wax dëgg Yàlla, sant nañu Yàlla, sant nañu Yàlla bi mu may ñu fekkee wat, di ñaan mu may ñu fekkee yu bëree bëri ak mboolem seen kilifa, jiital ci sëñ Muntaxa bi nga xam ne mooy borom dëkk bi. Di ñaan Yàlla li ñu fi def yëpp ci ay ñaan ak ay jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko, ful ko, nangu ko, ful ko, mais ñu it jàmm ju bëri ci réew mi, ndax lii jàmm rek ko mën a maye. Xam ngeen su jàmm amuloon, dinañ tal leneen lu dul màggal. Su doon tey ay ndel la ngi tàkk ci réew mi, dinañ tal leneen lu dul màggal. Kon yàlla na Yàlla saxal fi jàmm, yokk ko bu baax a baax, te mu wasaaroo ci Sénégal yëpp. Yàlla yokk fi wér gu yaram it, gën a dëgëral diggante yi, parce que loolu rek moo am solo. Bu xol yi gisantee rek, bu nit ñi déggoo rek, lépp xaj na ci fii Sénégal, te loolu la ñu mës a xam ci Sénégal. Di kontaan nag ci ñi ñu dalal ñëpp ci ay kilifa ak ñi ñu bëggoon seeti te temps bi permettre ko, ndax xam ngeen ni màggal lu xat la. Kon daal di ñaan Yàlla mu may ñu fekkee déwén, mu ànd ak barke. Jërëjëf. Pas de question politique.